Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji ñu ngoog ra ay ri àll, moom it da nga def liaison xayril, xayril, dégg nga, xay ri àll muy xay ril ril, doone xayrin, xayril. Waaw, l bi da ngay jël ri bi dóor ko ci àll bi, nga ne xayril ma ax du bi, max du bi, xayril, dégg nga, xayril max du bi a la ay hi am alayhim wa laa add da alif yi xëcc ko ba nga def fii liaison moom tamit, parce que kii doo ko liiraale alif ak lam bi, nga ni wala daa, fii tamit day am sad shadda alliina, wala daaliina, wala daaliina, amiina. Waaw, xayril maxduubi alayhim wala daaliina, amina. Amin bi nag su ci suuf ndànk rek, macha allah taala, moom bokkul ci juróom-ñaari ay fatiha yi, fatiha yi wala daaliin foofu la yem. Amin bi nag macha allah mooy istajib yaa rabbi rek, mooy Yàlla nangul, Yàlla na nga ñu nangul, macha allahu taala. Su ko defee kon fatiha ngoog, ñu topp ko ndànk rek, Yàlla baax na. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.